Na solo ba tey bu ñu jógee foofu, lii moom day tëjee ko tijji moom.
Waaw.
Leneen li ci des muy kànnaar bi.
Waaw, kànnaar gi moom maa ko génn ngir di ci dimbali ñi nga xam ne seen soxna dañ leen wan ginnaaw, ak ñi nga xam tamit seen borom ko dañ leen wan ginnaaw, ak ñi nga xam ne tamit Yàlla day nattoon ne seen diggante soxna nit a fa jaar yàq ko. Wala ñi ak ki nga xam ne day topp soxna ay at mënu see jot. Waaye nag damaa bàyyi woon di ko defal ñaan ñu di way denc tantewut, ndax dafa doon lu yéeme. Ndax xaw ma lii, gis nga lii nii am na jat yi mu ci jat. Bu ma ko defee ñaari xaj sax ñu toppante moom laa nit ak nit.
Est-ce que
Ngir yéeme gi mu yéeme. Kon loolu def naa ko, defati ko, yàgg kaa def.
Macha Allah.
Te am na ñoo xam ne ñi ngi may woo te ñi ngi may dégg te xam li ma leen wax.
Macha Allah.
Moo xam tubaab la, moo xam nit ku ñuul la, moo xam soxna la, mu wan la ginnaaw, mu yàgg ca ñaan te ko ci na la Yàlla dimbali ko jëm téléphone.
Macha Allah.
Bu nu waxtaan bi di woo balaa man 24 heures bu la neex li nga bëgg mën naa saafara woo.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag moo daan déggoo ko fenn.
Wallaay.
Ci man da nga koy dégg.
Loolu
Xam li nag dafa doon loo xam ne lu yéeme la, ndax genn góor ma ko joxoon. Du ma wax tur yi nag, ku yéeme la. Yàlla nattoo ko ba ma fay dem, fekk naa fa ñu bari dañoo jàppoon ne maanaam ñaan loo ma taxoon a jug, fekk ne man daytal bi moom taxoon a jug.
Macha Allah.
Ma dem waxtaan ak moom, mu am lu ma sant, ma defal ko ko, mu jox ma ko.
Macha Allah.
Ma ñëw toog di ci dimbali doomu aadama yi.
Macha Allah.
Kon nag képp koo xam yaa ngi bitim réew, wala Italie wala France, foo mën a nekk rek ci Sénégal, foo mën a nekk tam ci réew mi, bitim réew, sa soxna wala ginnaaw wala sa borom ko wala ginnaaw, nga yàgg cee ñaan ba yàgg ci résultat ba ñàkk ci yaakaar laa na Yàlla dimbali ko jot ma téléphone.
Ci réew mi.
Na man nag damaa jug ngir doon solution ñi nga xam ne dañ leen a ñaanal te gis ñu liñ bëgg.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ma jug ngir di leen dimbali.
Macha Allah.
Ndax àdduna tamit bu ne ñëpp a yam, ndax ñëpp bokk ñam.
Waaw.
Ndax Sëriñ Tuubaa day faral di wax ne man xaraxal baaba wala lajj wa lajj. Nit ki saa boo fekkee ci bunt bi ubbeeku rek, waxu la nga bàyyi, dana la toppal beneen bunt ba ko sa bunt dana ubbeeku. Kon nit ki bu yàggee sablu ci wàllum ñaan te gisul résultat, na bàyyi dem ci keneen. Xëy na kooku suñu borom moo dogal ay ndur faju ci moom. Xëy na suñu borom moo dogal ki koy ñaanal xëy na am na loo xam ne da ko mënut, te loolu xëy na moom sëriñ bi du ko xam. Xëy na tamit seen roxal ñoo àndu, loolu lépp da kaa war a bàyyi xel. Te àdduna ñëpp benn leen, dañ rafetal rek. Kon nag ki may dégg te bëgg jëflante ak man, na ñaan Yàlla ayam dana nekk ci man. Bu ci nekkee moom lam bëgg lay saafara.
Wallaay ndeysaan.
Incha Allah, ndax lépp ci Alxuraan laa ko dégg rek, incha Allah.
Nuyu ko.
Modou, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar, di nuyu internetu Gaston Production yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu axlu làmb yëpp.
Modou, ñu jëm ci le 1er février, ànd ci ak Njambur Production. Petit Lo di ko bëri. Lan nga koy wax? Parce que yaakaar naa ne bii mooy premier grand combat bi, sas bu diis ci moom.
Waaw, sas bu diis la, mais xam nga, macha Allah, xale la te mu ngi ci lancé di béy waaram bu baax a baax ci làmb ji. Dañuy ñaan rek Yàlla oyofal ko ko lool, incha Allah. Di ci woo waa Parcelle, di ci woo ñëpp ñuy bëggee xarañ, ñu ñëw jàpp ci bis bi, puisque bi premier grand combat am la, xam nga, te soxla na soutien bu baax a baax, mu ci lépp, ci xel, xam nga, ci mobilisation, xam nga, ci lépp daal. Di ci woo ñëpp rek ñu ñëw jàppale ko, xam nga, Yàlla may ko ci ndam jël bu rëy, incha Allah, le 1er février bu soobee Yàlla.
Premier grand combat, nan lañ ko war a waajee? Donte moom mi ngi ci mbapat yi, mi ngi ci arène bi, macha Allah, mais premier grand combat daan mu jeex leneen la.
Waaw, premier grand combat moom, alhamdulilah, parce que li may wax chaque fois rek, mu ni ko mbër buy bëre moom da ngay ñaan Yàlla yegg ci coppa ndal ga. Xam nga, mu ngi def ay preuve am tey, parce que am na ñu bëre ba bàyyi bëre, musuñu bëre grand combat de. Xam nga, bu Yàlla mayee na, xam nga, ngay bëree di asaloné, xam nga, bay bëre grand combat tey, sant Yàlla bu baax a baax la, mais sas la, parce que comme ni nga wax rek, bis bu nekk ak lu mu laaj. Grand combat moom, xam nga, wax dëgg Yàlla, ma ni ko maturité lamb, maturité la daal, xam nga. Te wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, moom moo ngi bëree, moo ngi dem ci tournoi yi di bëree, macha Allah, xam nga, am na expérience léegi ci lamb, du ci gan quoi. Dañ ko ñaar rek, incha Allah, Yàlla daal defal ko ci ndam bu rëy rëy, incha Allah, defal ñu ko talak fekk ñun ñëpp. Du ci woo waa Parcelle, Sénégal, fépp suñu supporter nekk rek, ñu ñëw jàppaleel ñu ko, incha Allah, Yàlla may ko ndam bu soobee Yàlla.
Ki muy bëreel même taille la de, Brise de Mer numéro 2.
Waaw, non, mais xam nga, yooyu moom li may wax rek, maanaam dañuy jiirante ci làmb ji rek, mais ñoom ñëpp ay morom lañ vraiment, parce que ku ci nekk defe naa bu defuloon ay preuve tey du bëreeg morom ji. Ñoom ñaar ku ci nekk da nga def sa preuve ba yegg fi nga yegg, mais ñun dañu ñaan rek Yàlla may ñu ndam, incha Allah, le 1er janvier, Petit Lo bu soobee Yàlla.
Président bi toog na jël vacance, ñu nangul ko ko. Léegi nag premier ministre bi moo jëm le 16 février.
Waaw, incha Allah. Waaw, non, mais loolu di ko waaj rek, lamb Sénégal la, lamb Parcelle la bu baax a baax a baax, xam nga, moom ak Mbacke di ci bëre franc, xam nga, ñang baal tamit di ci bëre. Dañuy ñaan Yàlla ndam yëpp Yàlla indi ko Parcelle, incha Allah, bu bis ba. Te gëm nañ ko bu baax, lamb la moog coow a ànd rek, lamb ju ne gis nañ ko, Mais gëm nañ ni incha Allah bëre bu geeg mbaam lay doon rek, ndam li métti métti Parcelles lay ñëwaat incha Allah.
Mais est-ce que dina yomb diggante Parcelles ak Pikine? Dafa mel ni ñoom secteur yooyu kese ñoo nekk ci làmb. Saa bu ñu dajee rek day mel ni Sénégal benn làmb boobu moo fi.
Non, làmb lu ci yomb mu amul vraiment, làmb lu ci yomb amul, xam nga, parce que ku nekk gis na tamit lu xew ci face to face ak ñoom seen gën na, xam nga, yokku dayoo làmb ji ba tax na làmb la daal incha Allah. Mais dañuy ñaan Yàlla mu may ci ndam bu sedd guy incha Allahu taala.
Modou, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar, di nuyu internetu Gaston Production yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu axlu làmb yëpp.
Modou, ñu jëm ci le premier février, ànd ci ak Njambur Production. Petit Lo di ko bëri. Lan nga koy wax? Parce que yaakaar naa ne bii mooy premier grand combat bi, sas bu diis ci moom.
Waaw, sas bu diis la, mais xam nga, macha Allah, xale la te mu ngi ci lancé di béy waaram bu baax a baax ci làmb ji. Dañuy ñaan rek Yàlla oyofal ko ko lool incha Allah. Di ci woo waa Parcelle, di ci woo ñëpp ñuy bëggee xarañ, ñu ñëw jàpp ci bis bi, puisque bi premier grand combat am la, xam nga, te soxla na soutien bu baax a baax, mu ci lépp, ci xel, xam nga, ci mobilisation, xam nga, ci lépp daal. Di ci woo ñëpp rek ñu ñëw jàppale ko, xam nga, Yàlla may ko ci ndam jël bu rëy incha Allah le premier février bu soobee Yàlla.
Premier grand combat nan lañ ko war a waajee? Donte moom mi ngi ci mbapat yi, mi ngi ci arène bi, macha Allah, mais premier grand combat daan mu jeex leneen la.
Waaw, premier grand combat moom alhamdulilah, parce que li may wax chaque fois rek mu ni ko mbër buy bëre moom da ngay ñaan Yàlla yegg ci coppa wax ndal ga, xam nga mu ngi def ay preuve am tey, parce que am na ñu bëre ba bàyyi bëre, mosuñu bëre grand combat de. Xam nga, bu Yàlla mayee na, xam nga, ngay bëree di échelonné, xam nga, bay bëre grand combat tey, sant Yàlla bu baax a baax la, mais sas la, parce que comme ni nga wax rek, bis bu nekk ak lu mu laaj. Grand combat moom, xam nga, wax dëgg Yàlla, ma ni ko maturité lamb maturité la daal, xam nga, te wax dëgg Yàlla comme ni nga ko waxee rek, moom moo ngi bëree, moo ngi dem ci tournoi yi di bëree, macha Allah, xam nga, am na expérience léegi ci lamb, du ci gan quoi. Dañ ko ñaar rek incha Allah Yàlla daal defal ko ci ndam bu rëy rëy incha Allah, defal ñu ko talak fekk ñun ñëpp. Di ci woo waa Parcelle, Sénégal, fépp suñu supporter nekk rek ñu ñëw jàppaleel ñu ko incha Allah, Yàlla may ko ndam bu soobee Yàlla.
Ki muy bëreel même taille la de Brise de Mer numéro 2.
Waaw, non, mais xam nga yooyu moom li may wax rek, maanaam dañuy jiirante ci làmb ji rek, mais ñoom ñëpp ay morom lañ vraiment, parce que ku ci nekk defe naa bu defuloon ay preuve tey du bëreeg morom ji. Ñoom ñaar ku ci nekk da nga def sa preuve ba yegg fi nga yegg, mais ñun dañu ñaan rek Yàlla may ñu ndam incha Allah le premier janvier Petit Lo bu soobee Yàlla.
Président bi toog na jël vacance, ñu nangul ko ko. Léegi nag premier ministre bi moo jëm le 16 février.
Waaw, incha Allah. Waaw, non, mais loolu di ko waaj rek, lamb Sénégal la, lamb Parcelle la bu baax a baax a baax, xam nga, moom ak Mbacke di ci bëre franc, xam nga, ñang baal tamit di ci bëre. Dañuy ñaan Yàlla ndam yëpp Yàlla indi ko Parcelle incha Allah bu bis ba, te gëm nañ ko bu baax. Lamb la moog coow a ànd rek, lamb ju ne gis nañ ko, mais gëm nañ ni incha Allah bëre bu geeg mbaam lay doon rek, ndam li métti métti Parcelle lay ñëwaat incha Allah.
Mais est-ce que dina yomb diggante Parcelle ak Pikine? Dafa mel ni ñoom secteur yooyu kese ñoo nekk ci làmb. Saa bu ñu dajee rek day mel ni Sénégal benn làmb boobu moo fi.
Non, làmb lu ci yomb mu amul vraiment, làmb lu ci yomb amul, xam nga, parce que ku nekk gis na tamit lu xew ci face to face ak ñoom seen gën na, xam nga, yokku dayoo làmb ji ba tax na làmb la daal incha Allah, mais dañuy ñaan Yàlla mu may ci ndam bu sedd guy incha Allahu taala.